Ba noppi bëgg a argumenter layal.
Mais buur.
Non, xaaral.
Buur, combat yi fi jaar Mag ñee gañe xale yi.
Faram, dama la déglu. Faram, dama la déglu.
Combat yi fi jàll yëpp mag ñee gañe xale yi.
Faram, dama la déglu ba
Non, mais am na foo ko teg, dama la bàyyi nga dem. Combat yi fi jàll yëpp mag ñi ñoo gañe xale yi.
Waa léegi ana kii, ana Modou Lo?
Wuy ma.
Ana Modou Lo?
Xoolal, wuy ma.
Ama Baldé, ana Modou Lo?
Modou Lo dafa réussir ci xale yi.
Waaw.
Zarko dafa réussir ci xale yi.
Voilà, waaw.
Ñi ngi fi yox ñi ñëpp mën naa laa limal mag ñi nga xam dañoo réussir ci xale yi.
Faram, mën naa continuer suma
Continuer ñëwoon, mais li tax tamit dama bëgg nga xam ne.
Xam nga Fadam, def nga ay live ci ay combat yu wuute.
Fass du écurie bu ndaw.
Même wax bi laa lay wax, buñ ca yeggee nga ne ma waxoon nga ma ko. Il ne suffit pas du gisaane du dara, dafa am loo xam ne logique lay doon. Bu ca leen amee surprise lay doon.
Nangu naa loolu.
Te les surprises sont un peu rares ci sport de combat, c'est très rare. Mooy kattan ndaw moo koy am. Mag nag dana am xel bu uutu kattan, mais moytul ma ndaw lu am kattan am xel. Yéen, pour yéen Ama Baldé ñàkk na fayda ba jóge ci lii mu jóge, jural ko lii mu ko jural, di dugal boppam ci impasse boo xam ne kenn dootu ko waxati ba ilaa yawmi diine en se laissant faire Gris Bordeaux daan ko. Non, attends, dafay am uute parce que Gris dafa am lu muy bëree.
Jël ko.
Waaw Pël, yow li ma war a wax man waxaguma ko de.
Danga koy wax kay. Allo Tafa Kandji.
Mais Pël, del ubbi lii sa émission bi.
Ci loolu ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, sa émission bi dafa neex, macha Allah.
Merci beaucoup, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, waaw.
Lépp nice.
Mais neex na daal, dañ leen doon encouragé rek. Dañ leen doon encouragé di wax na plateau bi riche na. Parce que ñooñu nga fi dajale, macha Allah, maa ngi leen nuyu, Alaaji Buur Géwal.
Ñoo ngi laa fay, Moustapha.
Alaaji Fadam mu baax mi, sama waa ji. Le grand monument Liiru.
Maa ngi lay fay.
L'ancien monument.
Ak sa consultant bi.
Babacar.
Babacar di ko ziar.
Maa ngi lay fay.
Vraiment plateau bi neex na nag, yéen a ngi wax làmb nag. Parce que mais Liiru, il faut ngay may Buur Géwal ak Fadam ñuy
Buur Géwal mënu ma kaa may dara ndax du wax lu baax.
Il faut nga koy may rek.
Mënu ma kaa may dara.
Non, defal ndànk, defal ndànk, monsieur Guèye. Parce que gars yi li ñuy wax. Léeg-léegi ñu wax ci sa mbër.
Waaw.
La ñuy wax mën na laa metti.
Waaw. Dama mënut a supporter.
Mbër.
Waaw.
Soo àndee ak moom ni mu koy dimbalee.
Waaw.
Mooy léeg-léegi nit dina.
Man du ma jaay kenn, damaa xam ki ma yor. Man lii muy wax nii moom, li muy wax nii ci Balla Gaye nii, Balla Gaye xam na. Man xam na, Yàlla xam na. Tey jii lii muy wax nii.
Liiru, Balla, c'est un très grand champion.
Waaw.
Liiru bu baax. Tapha Tine mi muy bëreel, c'est un très grand champion.
Waaw, weddiwuma li nga wax de.
Mais combat Balla Gaye ak Tapha Tine.
Waaw.
Képp koo xamante ni yaa ko yombalal.
Kenn yombalul ko Balla Gaye, kenn yombalul ko. Kenn yombalul ko combat bi.
Soo àndee ak mbër ni nga koy dimbalee mooy.
Waaw.
Léeg-léegi su Buur Géwal waxee ci moom wala Fadam wax ci moom wala Pël ci moom.
Waaw.
Da ngay segg wax ji.
Waaw.
Léeg-léeg wax ji nag mën na laa bañ a neex nag.
Waaw.
Waa léegi Tafa Kandji.
Tafa Kandji.
Rek dina ci am loo xam ne sa njariñ lay nekk.
Waaw, d'accord, am na loo xam sama njariñ, waaye ni mu koy waxee la moom, ni mu koy waxee la, dafa jóg pour saboter, jóg pour théâtre, moom dafay saboter. Man kii dama koo xam.
Tafa Kandji.
Day saboter.
Ku nekk am nga lu la doy. Ñu ngi wax Boy Niang Reug Reug. Nee nañ combat la. Ñu ne Boy Niang sañu jël ki nga xamante ne mooy Reug Reug. Instant bi bu avance Reug Reug ñëwoon daagu si yéen, da ngeen koy jël wala?
Non, xam nga Boy Niang numéro 2 xale la boo xam ne dafa am ay kilifa, am staff bu nekk ci kanamam. Boy Niang dañ koy jëlloo mu jël, ñu ne ko bul jël du jël, comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag suñu demee ba Boy Niang war a bëre ak Reug Reug, bu soobee Yàlla, bu promoteur ñëwee seet si ñu te fay staff bi lu ko jar, incha Allah Boy Niang si bu bëre.
Tapha Kandji.
Ñëpp dañuy bëri ci seen biir bu soobee Yàlla.
Wuyul Fadam, wuyul Fadam.
Tapha Kandji, démb gis nga sortie Reug Reug bi mu def, nee na mbër mu mel ni Boy Niang di benn bennal, bu ñu daje woon ñoom ñaar da koy combat bi du àgg 3 minutes mu daan Boy Niang. Loolu bi nga déggee Reug Reug wax ko ak Boy Niang qualité yi nekk ci moom, lan nga koy tontu?
Pata sama dàqal pomme de terre kuñ ci tëj sa avocat baaxut.
Waaw.
Góor bala nga koo yab da nga koy ñam.
Ah.
Waaw, góor bala nga koy da nga koy ñam ba pare. Xam nga kenn ku ci nekk mën ngaa wax sa point de vue. Kenn ku ci nekk ak sa appréciation ni nga koy gisee. Waaye yóbbante galgal ubut làmb.
Ubu làmb.
Déedéet, nañ bàyyi ba yegg ca insha allahu rabbi. Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen.
Déet déet, buur daa am lu mu ciy wax combat boobu. Reug Reug ak cappaacoli bi, waaw.
Waaw, loolu mbër la. Xam nga Boy Niang mii tey moo daan mbërum nguur si avec la manière, ah. Donc Omar Kane Reug Reug bu jàppee ni foofu nooy na, il se trompe.
Ah.
Boy Niang fait partie l'un des lutteurs les plus techniques de toute sa génération.
Mais yow Reug Reug gis nañ la fois passée ngeen.
Dafa wax lu ko arrangé moo tax.
Waaw.
Kii dafa kañ wax ko loolu, kii da ko wax lu ko arrangé.
Nee na buur daa la arrangé.
Émission bi daa mujjee ala daw bi de.
Ndax xamal tax, xamal tax.
Mais bàyyi heure bi jot na de, da ngay tëj émission
Non, non, non.
Ayca, Babacar.
Heure bi Dama ko waxamul.
Mais Tafa.
Li Zarko tuubal ñu daal ñu koy waxal kay.
Mayel Babacar ñëw si Tafa. Loolu di nga fa ñëw, di nga fa ñëw. Babacar ñëwal si Tafa.
Mais Tafa.
Waaw Babacar.
Gis nañ ni Boy Niang 2 dafa jóge ci ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Ki nga xamante ni mooy Reug Reug taxaw. Muy combat boo xam ñëpp dañ ni combat bi jaaru na te Boy Niang da doon wax naan ñorta bi moo gën gësam. Mais est-ce que tamit moment yi tamit nekkoo leen di bàyyi xel ki nga xam ne mooy Reug Reug moo tax ngeen ni taxaw ne jotagul pour ñu jël combat bi, wala faaw ñu waxtaan pour jël combat bi, wala lan la?
Waaw, xam nga Alaaji Babacar, dama lay fàttali ne la Sa Thiès moo daan Reug Reug.
Waaw.
Te Boy Niang moo daan Sa Thiès.
Daan magam.
Yow.
Yaa ngi may dégg.
Waaw.
Yow. Lan la?
Léegi laaj ko Bombardier kan la daan.
Yow lan la?
Bëreeg Tapha Tine, bëreeg Lac de Guiers.
Kii barki Serigne Saliou Mbacké, gis nga kii. Moom kii bilaay wallaay ma
Mais c'est que liiru nag il faut muy diglu quoi.
Ah, danga sañ ko wax.
Tapha Kandji, yaa ngi dugg ci erreur de.
Non, liiru, non, liiru.
Tapha Kandji.
Fadam nee na yaa ngi dugg ci erreur bu rëy.
Tapha Kandji, yaa ngi dugg ci erreur.
Non, diglul Fadam, Fadam diglul ma expliqué.
Non, bala foofu ngay bëgg a dugg, foofu nga bëgg a argumenté du foofu ci làmb ji. Boy Niang moo daan Sa Thiès.
Non, Fadam comprendre oo Fadam.
Sa Thiès a daan Reug Reug.
Déglu sàppale.
De Modou Lo, Balla Gaye 2 moo daan Modou Lo.
Xaaral, loolu sax am na feneen fu gën a garaaw foofu.
Babacar.
Waaw.
Fi may waxee mooy ci bàyyi xel.
Waaw.
Dama ne.
Waaw.
Amul lu nekk ci Reug Reug lu nekkul ci mbër yi Boy Niang bëreel ba pare.
Billaay barke alxuraan.
Làmb léeg-léegi daf lay arrangé nga jël, mu bañ la arrangé nga jël. Xam nga Reug Reug a ngi nii booba tey Franc toog ko mën a du bëre moom. Xam nga am na ci droit. Xam nga Reug Reug bàyyiwul xel Franc.
Dama ko
Xam nga lu ngeen di mel ni parnaay sax kii waaju baax, waaw.
Bàyyiwu ko xel quoi, mais daf ko neexul, bëggagul bëre ak Franc. Mais ku xam làmb di xam nga ne cercle boobu noonu ñi fi nekk, Reug Reug, Franc, Boy Niang, Sa Thiès, Ama Baldé, Serigne Ndiaye, dañuy bëre buñ gaaw te bàyyi làmb, du dëgg.
Siteu.
Mais c'est pas pour le moment.
Non, je dis pas mais c'est pas pour le moment wala ci moment bii la ñuy bëre. Mais li ma la mën a xamal daal mooy staffu Boy Niang, xam nga man du may staffu Boy.
Waaw.
Waaye bu fekkente ne la promoteur seet si na leen, bu leen làmb ji arrangé. Amul lu Boy Niang di daw ci. Non mais Boy Niang lan lay
Amul lu muy reculer. D'accord.
Champion la.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Champion la, làmb daf ko yaakaar.
Jërëjëf Tafa Kandji.
Lan la Boy Niang di moytu ci moom? Maa ngi leen di ziar yéen waa plateau.
Kontaane na la, merci beaucoup.
Dama kuréel nag tëjal sa émission nag neex na waaye.
Dëgg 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 nag.
Jërëjëf. Ayca lii, non, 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 bu leen dagg liiru li yaxut afam lu mu bëggoon. Lan la Zarko, lan la la def? Lu la Zarko def?
Waaw, dama toog dégg tey muy def benn émission.
Naan lan?